Bovane waxuma la soxor rek de, daf leen lekk ba jël seen yax yi di ko seeñu. Léegi nga préféré Bovane, nga dénigrer Kali. Ndeysaan, ci Yàlla, ndeysaan, gis nga de. Gis ngeen ko de. Mais Kali uye Bébé Rasta? Kan mooy Bébé Rasta? Kan mooy Bébé Rasta? Sénégal ci xol, nuyu naa la. Kan mooy Bébé Rasta? Da ngeen mës a gis sama live depuis ma duggee si TikTok bi ma taf Bébé Rasta wala ma yégal ko sama fii wala may wax si moom? Yéen a ko xam. Bu ngeen ko gisatul, dem leen ngeen laajte ko. Man duma dem live am, xaw ma ko, yëguma ko, tinuma ko. Mais yéen a bëgg ñooñu. Bu ngeen leen gisatul, seen yaram yi dañuy namm ñooñu. Mooy Sénégal ki ñu am tey rek. Ndeysaan, ndeysaan. Kali Bousso nee na président yi sax dañuy voté. Bousso siro bu naan démb bi jus bee neex rek. Xam nga Bousso bu toogee démb naan président dëkk boobu sax, ban président dëkk Afrique yi nga xam ne Afrique problème kese la, nga xam ne jot sax amuñu ko. Président bi dina tal dugg TikTok di composé bay envoyé ay lion. Bousso, bàyyil sunu xel bi ngay coqataan waaye. Dégg naa ko démb di insister si ñetti yoon, mais xam nga rek xale la, doo ko rusloo. Mais xam nga ni moo ko tontoon foofu, mu xam lépp dëgg la. Afrique bi nekk si jafe-jafe, ah, président Trump ne leen doo leen jox xaalis, ah, yenn aide yi mu amoon yëpp téye na ko. Yenn dëkk Afrique yi bari jotatuñ aide. Sénégal ngi ne tey FMI si boppam dafa ne joxul Sénégal salaamaaleykum. FMI nga xam ne ñooy dox ndimbal dëkk Afrique yi, FMI dafa croiser les bras. Dëkk bi nekk si galère, ñu nekk si misère bi ñu nar a jëm. Afrique nar a xool ban buntu la nar a jaar. Ngeen di toog di jox Bovane. Yéenay fonds monétaire bu Bovane kay. Léegi nag damay gis yenn extrait, ndeysaan, ay nit di live di am 20 personnes, 30 personnes, naan waaw waaw, Bovane kay. Ah, Bovane nag nañu wax 72 heures Bovane. Waaw, Bovane moo ko tey. Ma ne ah, tey ngeen xam ne moo ko tey di jël Fatou Ndiaye di ko yóbbu cinquième, di ko andi quatrième, andiwaat ko deuxième, yóbbuwaat ko quatrième. C'est parce que xam na ni sénégalais ay dof lañu, mais ivoiriens yi duñu ay dof. Ki nee na millions yi ñoo la déranger. Million bu dul sama million, nu mu may déranger yow it? Ah, million bu nekkul sama million, nan la may déranger? Ki nee na Bovane nag moo liggéey yaay billaay. Xoola dof fii moom, commentaire am bi sax TikTok daf ko nëbb, mais xaaral ma approuvé la ko, kiiwal la. Soxna Mariama Jariyaatu nee na boo sonal nga Buso. Damaa toog si bopp Buso bi wala dama tee loxo Buso bi wala dama toog si tànk Buso bi ba may sonal Buso? Dangaa dégg fi ma tudd Buso? Dafa mel ni dama gis kaaba gi nga jege yow la wala sa photo waa kër la. Yaa nekkoon ci kaaba gi. Bu dee yaa nekkoon ci kaaba gi de, ba yeboo nga delluwaat ci kaaba gi parce que yaa ngi fen. Fan laa sonalee Buso? Xanaa pour nga sonal Buso da ngay toog ci digg boppam bi wala nga téye loxo bi wala nga dagg tànk yi. Ana nu ma ko sonalee? Nekkal nit. Ah, fan la Buso tollu tey? Moo jël deuxième wala moo jël premier? Ah, ñu teg 3 millions vote, mu jël xaalis bi te marqué wul point yi. Ah, kon loolu yëpp am na si. Seetaanu ma, 18 heures laa nelaw, maa ngi doog a yeew, xaw ma sax lu xew. Léegi Bousso moo jël ñaata? Deuxième wala premier? Sixième. Ah, da ngeen di wax rek. Deuxième la nekkoon, mu jógee deuxième andi ko troisième, mu jógee troisième andi ko quatrième. Gars yi naan on peut le faire, on peut le faire. Suba bu ñëwee dañ koy jógee quatrième andiwaat ko deuxième. Après jékki-jékki naan mu ngi cinquième. Ah, tey mu ngi sixième. Bovane moo yor machine bi di bës. Bu bindee Bousso yóbbul ma ko huitième, machine bi ne ko oui Bovane huitième. Barki Rasulaay. Après sénégalais yi ñëw naan way Bousso mën nañ ko def, gars yi mën nañ ko def. Numéro bi 76. Waaw, Wave am na, Wave am na, Orange Money. Bovane toog di seetaan naan way yaa Wave, yaa Orange Money, amenez-moi Bousso huitième. Les sénégalais continuent toujours Wave, Orange Money, amenez-moi Bousso neuvième.
Bu andi woon Bousso premier ak kii, Sénégalais dootuñ voté parce que comme mu ngi premier ba pare. Bu bësoon bouton bi, Bousso nekk deuxième, Sénégalais dootuñ voté, dañu ne ah, comme mu ngi deuxième, dañu bàyyi ba après nga xam ne dañuy voté mu dem premier. Mais deuxième la ko yóbbuwoon premier jour. Ngeen naan waaw, nañu voté moom di ko premier. Moom bu xoolee si kii bi, machine yi, day gis 500 millions de Sénégalais voté nañu. Mu gis 30 Ivoiriens, 25 Camerounais. Mu ne eh, xaalis bi si Sénégalais yi lay jóge. Ñii nag ndeke gàllaaj bi jàpp na leen. Ndeysaan, mu jékki-jékki rétrogradé Bousso, andi ko troisième. Gars yi toog ci panel yi, gars yi mën nañ ko def, nañ ko jëli, mën nañ ko def. Bofane dégg na olof ak dofam yi moo xam ne ñoom la complice. Ñooñu ne Bofane, oui, les Sénégalais, ils n'ont pas encore compris. Ils ont dit que Bousso peut le refaire demain, il va prendre premier ou deuxième. Calcule combien de l'argent ñoo dugg foofu. Bofane ne oui, actuellement il y a 80 000 Sénégalais, ils ont voté. Regarde-moi les Ivoiriens, il y a 10 Ivoiriens. Regarde-moi Camerounais, 35 Camerounais. Regarde-moi les Éthiopiens, 18 Éthiopiens. Sénégalais, 80 000 Sénégalais. Oui, ñoom ñooy dof yi. Léegi bu ñu andee Mame Bousso premier, Sénégalais dootuñu voté, kon kees bi dootul am xaalis. Amenez-moi Bousso troisième, amenez-moi Bousso troisième. Waaw, gars yi dem ne gars yi dem leen si voté ngir Yàlla. Ah, Bousso troisième, woo leen Sadio Mané. Gars yi woo leen Wally Seck. Bu Bousso troisième, gars yi troisième du yomb, affaire yi dafa serré. Bousso warul dem troisième, drapeau bi la ñu war a sauver. Xam nga bu leen dugg si loolu. Gars yi commencé yónnee xaalis, yónnee xaalis. Compteur bi, gars yi xool ko ngoon bi. Bofane ne way, Bousso a été mis troisième, mais sénégalais ñëw nañu voté nañ, 150 000 Sénégalais voté na. Ñu ne Ivoiriens yi, ñu ne 25 Ivoiriens, Éthiopiens yi 35, Ghanéens yi 18. Ñu ne nañ ko yóbbu quatrième parce que bu ñu ko andee premier rek, sénégalais dañuy xam ne kii jël na premier, ay trois sénégalais ñooy voté quatrième. Waaw, gars yi bañ leen lii. Ah, Bousso moo nekk quatrième position. Ah, yéen tamit bañ leen lii, génn leen si lu ngeen ne. Waaye woo leen ñu Sadio Mané, waaye woo leen ñu Wally Seck, woo leen ñu Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko. Xanaa jabaram yi nekkuñu fi? E waay waay, Viviane Ndour nañ ñëw dimbali ñu. E waay, dimbali leen ñu ngir Yàlla. Gars yi mën nañ ko, gars yi nañ ko def, jàpp leen si rek, yàggul, yàggul, jàpp leen si rek ngir Yàlla, yàggul. Wave 76 255 nangam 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 nangam. Gars yi am na Orange Money, am na Orange Money. Waaw, nañ ko def. Gars yi eggali, jékki-jékki ñëwaat comme quatrième la nekkoon. Bofane ñëw xool kii bi, Bousso andi nañ ko quatrième. Sénégalais yi ba léegi ñu ngi voté. Combien de Sénégalais ont voté? Waaw, 78 000 Sénégalais. Regarde-moi les Ivoiriens, 35 Ivoiriens. Regarde-moi les Congolais, 27 Congolais. Ñoo ñoom naan nañu téye nañ seen xaalis. Comme les Sénégalais 78 000, jëlee leen Bousso quatrième, cinquième, andi leen ma ko sixième. Après fii ak 2 jours, 3 jours, da ngay gis Sénégalais ne mën nañ ko def, mën nañ ko def. Léegi suba bu ñu ñëwee, dañuy andi Bousso troisième, naan gars yi on accélère. Gis nga, sixième lañ jógee woon, ñëw nañ troisième. Waaw, nañ ko accélère, après day ñëw deuxième rek, ñëw premier. Affaire bi ñoo koy jël. Waaye Bousso kenn du moom. Waaye yow moo leen ëpp expérience, moo leen ëpp. Ndeysaan, kenn du éliminer Bousso parce que xam nañ xaalis dëkk Bousso lay jóge. Ndeysaan, xaalis bi dëkk ñoom Bousso lay jóge. Ndeysaan, sénégalais yi. Ndeysaan, maa xàllaa parce que booy 2000 ngeen juddu, l'an 2000. Ñun l'an 2000 fekk dem nañu élection ba votel Ablaye Wade, mu jële fi Abdou Diouf. Yéen jamono jooju ngeen judd, seen yaay di jël beurre yi di diw seen tànk yi, ah, di jël karité bi di ko diw seen bakkan yi. Ñun jamono yooyu ñun dem nañu voté ci di doxantu. Moo tax yéen la ñuy nax. Non, c'est très sérieux. 2000 ak léegi 25 ans. Booy 22 ans yi, booy 20 ans yi, booy 18 ans yi, booy 17 ans yi, ñoom rek la ñuy nax. Barki Rasulaay. Mais sama classe gi nga xam ne jamono yi c'est pas la peine lañ judd. Ah non, laisse tomber. Ñun gis nañ fi lu ne, on a tout vu. Mais Yàlla baax na nag. Vive Bofane, vive Bousso. C'est le drapeau, il faut sauver le drapeau, sama gars yi. Waaw, il faut sauver le drapeau. Waaw, il faut sauver le drapeau sénégalais. Musul arrière. Bu leen ñu rusloo de, vraiment bu leen ñu rusloo, jàppale leen ñu rek. Waaw, Leen ñu rusloo, jàppale leen ñu rek, drapeau bi mu nekk en jeu, parce que dëkk bu ne drapeau la yóbbu, te Bousso drapeau Sénégal la yóbbu. Jàppale leen ñu rek drapeau bi rek. Waaw, drapeau bi ah Kali, les Ivoiriens sax ñoo ngi kaas si jeu bi live yaa ngi toj. Ay yéen tamit, yéen balaa Ivoirien di live ak Burundi yeeg gars yi, man maa fi live. Sénégalais yi bëri amul dégg-dégg daal di may saaga. Mais actuellement ñoom ñëpp ci lan la ñu nekk di wax? Rus nañu wax Kali a raison de, dañuy siisu, duñu wax Kali a raison. Dañuy toog naan Bovan kay, Bovan daal mu ngi lekk si ñun. Foofu lañ jëm de. Te rus nañu wala soxore nañu wax ne Kali avait déjà alerté depuis au début. Duñ ko nangu, billaay duñ ko nangu. Xam nga lu ñu ñëw si live bi di wax: ah Bovan nag, Bovan nag, Bovan nag, Bovan nag, may ñu jàmm nag. Ah Bovan sa jeu bi nag, ah Bovan génnal si li nga ne, ah Bovan yow tamit foo ñu bëgg a jëme. Yooyu la ñuy bëgg di wax. Fekk Kaliphone di benn si seeni mbokk sénégalais 100% ñëw na alerte leen naan Kali da nga soof waay, ah bëri nga wax trop, yow daal sa xol bi day dagg rek, yow sénégalais yëpp ànd ne A la, yow nga ñëw ne B la. Ah Kaliphone vraiment yow da nga soof, sa xol bi raxas ko tuuti. Ah Kaliphone yow may ñu jàmm, yow da ngaa soxor quoi vraiment. Li maam Bousso di am gaynde yeeg segg yeeg béy yeeg golo yeeg, ah xam nga moo lay naqari quoi. Boo sañoon am gaynde yeeg béy yi. Ma ne leen ndeysaan, ils n'ont rien compris, mais Yàlla baax na. Ay yéen Bovan, sénégalais nee nañu Kaliphone sa yoon nekkul ci Bovan. Kaliphone sa yoon nekkul ci Bovan. Ñun ñoo xool ba gis Bovan, ñu xam ne bëñ yi baax la yor, ñu ñëw ñu jox ko suñu bopp àdduna ak alaaxira. Nanu miswi, nanu aceke, nanu grillade, nanu camembert, nanu def lu neex. Ma ne ko Bovan, bon appétit, bon appétit Bovan, Bovan, bon appétit mon frère, mange bien. Il y a les Sérères dedans, il y a des Diola aussi dedans, il y a des Halpulaar aussi même dedans. Waaw, il y a des Bambara dedans. Waaw, il y a des Bambara dedans. Bu la neexee nga def aceke, bu la neexee nga def domoda, bu la neexee nga def cerek soow, nga xool yàpp bu nooy bi rek nga defaat ko, nga bati ko cerek soow. Gars yi daal jox nañ la seen bopp daal. Sénégalais daal ñoo jéggi frontière, ñoo jóge Sénégal, bàyyi jam ñaajo, bàyyi Tëngéej, bàyyi Pout, bàyyi Thiès, bàyyi Yëmbal, joxuñu fa kenn seen bopp. Ñu ñëw ba Cameroun, ñu ñëw toog ne buuma ngi nii, taqal ba dëgër, yeewal, xëcc ñu. Billaay Bovan sa ndeye liggéey, barki Rasulullah, yaa liggéey ndey kay. Dekkalaat nga mbuumu jaamel de, mbuumu jaamel. L'esclavage a été aboli en xaw ma ban année, ban année sax l'esclavage a été aboli. Jamonoy est-ce que ba ñuy jàng kii CM2 xaw ma lan, jamonoy histoire, l'esclavage a aboli 1848. Waaw, ay jamonoy Christophe Colomb a découvert l'Amérique. Waaw, qui a créé la Croix-Rouge, ay Jean Henri Dunant. Waaw, jamono jooju la ñu ne l'esclave a été aboli, mais l'esclave a été décalé par Bovan, barki Rasulillah, yaa mën kay liggéey ñëw jox la. Billaay esclavage dekki na, barki Rasulillah, vive Bovan. Man damaa mujjee fan Bovan de. Samay doomu réew daal ni nga leen def, nga sur plat leen, nga aceke leen. Ah man de xaw Kaliya am dëgg si sëy. Non, teel na, billaahi teel na. Trophée bi di ngeen ma ko jox de bu neexee Yàlla. Bovan teegalagu leen sax, bàyyi leen ba dernière kii bi, virage bi. Après xoola mën na jékki-jékki xool sénégalais yi dugal nañ ko ay 70 millions, mu bës bouton bi ba Mame Bousso nekk premier. Mu ne Mame Bousso premier, gars yi ne waxoon nañ leen ko, waxoon nañ leen ko, drapeau bi la, drapeau bi. Fekk encaissé na plus de 70 millions ci Sénégal kese. Mu ñëw jox Mame Bousso 1 million ak tablette ak iPhone. Waxoon nañ la ko, teg 70 millions pour am 1 million ak tablette. Barki Rasulillah, ay Yàlla baax na. Attends, Zal may mooma def la nii. Waaw, Comme dëmm rek. Kii Bofane ngay wax wala man ngay wax? Gis naa ni da ngaa abonné si man. Bu dee man ngay wax, ma bloqué la rek vite fait. Je suis statisticien, mais d'après une projection basique, il récolte un maximum 500 millions. Ay yow, wàññil tuuti nag yow tamit, wàññil benn zéro bi rek yow tamit. As wàññil benn zéro bi wala balaa waa Interpol di dugg ci affaire bi ak waa FBI. Ah as dañuy mosuñoo am nëbbante nag, wàññil benn zéro bi. Waaw, xam naa ni contre nga Bofane li mu def Sénégalais lool, mais dimbali ñu rek, nañ ko waxtaane. Wàññil benn zéro bi rek balaa gars yi di wax lii si rajo ivoirien yi ak télé ivoirien yi. Je suis statisticien, mais d'après une projection basique, il récolte 500 millions. Non, loolu moom as moom wàññil benn zéro bi, xam naa 50 millions nga bëggoon bind. Waaw kay, dimbali ñu rek, jàppale ñu. Waaw, defaatal commentaire bi. Waaw, 500 millions moom saa wàññil loolu, fonds monétaire sax du ko joxe parfois. Tu as parfaitement raison, Kalissi Jobi. Ah mais xam nga ñun ay mag lañu nag, ñun ay mag lañu te booy toog ci TikTok bi, la plupart 16 ans, 17 ans, 18 ans, 19 ans, 20 ans, booy yooyu yëpp 2000 lañ judd. Ñun 2000 fekk ñun doxi nañu suñu soxla ba dem élection ba voté ji. Père laay naan soo pi soo pi soo pi, ah naan laay lay la laaw xalaas. Ay yàlla baax na. Mais daal ah Bofane na organiser waat beneen rek, na organiser waat beneen rek, sénégalais yi jàppale ko. Sénégalais yi dañoo baax de, sénégalais yi ñoom amuñ problème, ñoom nax leen ci jàmm quoi, ñoom amuñ problème, ñoom xam nañ ne nax la, mais fii ak jamoo leen paaka rek ñoom duñ ko yëg. Ñoom xam nañ ne nax la, mais nee na comme waa ji mu ngi leen di coqataan rek, ñoom amuñ problème, ñoom dañoo baax nag. Parce que waa ji bu doon da leen doon saaga, non duñ leen jox, mais comme mu ngi leen di nax, da leen di coqataan, ñoom gis nañ ne nax la, mais mu ngi leen di jox. Dañoo baax de, barki rasulilaay, yéen a baax kay, yéen a baax kay. Bofane coqataanal gars yi rek di encaisser, bul ñàngal de, bul saaga, bul xuloo, neel sénégalais rek, sénégalais rek, waaw waaw. Fa bu soo jàppale ko si waaw waaw, bu soo koy jàngal moo yooyu ne ko waxal waaw waaw. Bofane ne ko waaw waaw, sénégalais rek, waaw, jàppee ko foofu rek. Fii ak yaa ngi wax sénégalais rek, waaw waaw, gars yi dañ lay jox. Mais boo ne woon kat sa ndey rek, gars yi suba gars yi tegal sa ndey de. Gars yi xam nañu yaa ngi leen di nax, billaay xam nañu yaa ngi leen di nax, ñoom xam nañ ko de, mais yaa ngi naan Sénégal rek, sénégalais rek, waaw waaw, sénégalais rek, waaw waaw. Mais fii ak nga dugal nga saaga leen moom, gars yi defal la, waxuma la 72 heures de, une semaine heure lañ lay defalal, une semaine heure. Waaw, de toute façon daal, ma ne ko de toute façon daal mu ngi noonu quoi. Xam nga adduna yàllaa ko moom. Ok, ma ne ko adduna yàllaa ko moom. Mais booy bi di encaisser Wave yi tamit moom kan moo koy audité? Xaw ma josa, xaw ma lan. Ah tubaab de am na lu mu waxoon, la confiance n'exclut pas contrôle, xaw ma lan. Tubaab lu mu wax waay? Josa, booy josa, waaw moom ku koy contrôler wala sama yoon nekku si. Tubaab nee na la confiance n'exclut pas xaw ma le contrôle. Tubaab ba mu koy wax du tey de. Josa tamit wala gars yi bu ñu ko yónnee ba affaire bi jeex na, jékki-jékki ne leen gars yi Wave bi am nañ 800 000 wala am nañ 1 million 500. Léegi sinape naa sinap bi, facture bee ngi nii, 200 000 lañu fi nappe wala 300 000. Waaye gars yi nañ ko mën rek, nañ ko mën. Ah yàlla baax na, affaire bi daal xam naa ni ça sera une très longue histoire. Waaw Josa, defal lu la neex, ok, ñoo la ko may. Waaye daal la confiance n'exclut pas le contrôle. Buñ la contrôlé wul sax nga contrôlé sa bopp. Waaw, nit da ngay leeral. Man maa ngi nii, bu fi nit feebaree naan Wave, dama koy ne def leen ko ci Wave am. Waaw, waaye joxe sa numéro rek naan gars yi na dugg 2000 2000 2000, gars yi 2000 2000 2000, mais ñaata 2000 la dugg tamit bëgg nañ ko xam de. Waaw, ñaata 2000 la dugg ak ñaata 500 000 la dugg. Après ñu xool ñaata sniper ngeen jënd, xaw ma sniper, xaw ma gars yi sniper leen, sniper leen. Ah yàlla baax na. Man de jamono ji moom tabaski la ñu jëm, sniper ci soble bi ak ci pomme de terre bi mooy sama priorité. Barke rasulillahi, tabaski léegi mu ñëw, même pas 2 mois. FMI taxaw na tey Mu ne du jox Sénégal xaalis. Si dëkk bu dëgër ngeen nar a jëm. Li doon am dootul am de. Ay opération tabaski, nguur gi wàññi na ràqal beeg, wàññi na kii bi. Moytu leen de, moytu leen de. Ah, Yàlla baax na. Di ngeen gis jouru tabaski am ñu teg yaboy. Barki rasulaay, di laq jën naan Yàlla tegul kenn lu mënul. Waaw, kali waxal ci Ahmed Ndiaye. Kuy Ahmed Ndiaye foofu tamit? Kan mooy Ahmed Ndiaye? Damay bañ tabaski ren bi am ñuy teg yaboy de, naan koñ bi yëpp yaboy lañ teg. Jënu kii sax bu seer bi amul, yaboy la jën bi yëpp teg. Ah waaw kay, mu ngi noonu. Kii nee na mbaa yaa ngi moytu France sans papier yi comme amoo papier. Non, moytuwuma, awma papier, mais am naa jàmm, am naa salaam. Sama ñàkk papier maa ko njëkk waxal sama bopp, donc loolu y a rien de mal. Est-ce que yaa ngi dégg? Sama ñàkk papier, loolu maa ko waxal sama bopp, loolu y a rien de mal. Pape Cheikh, hein, du ma moytu dara. Loo ragal da lay gaañ, dégg nga? Fii doo moytu dara. Olof Njaay nee na loo ragal da lay gaañ. Lu tax may ragal? Ah ok.